Wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Vidéo bi ñu leen bëgg a tegal, benn waay la boo xamante ni yàgg naa koy gis ci taalibe Béthio Thioune yi. Mu nekk koo xamante ni ku nit ñi ràññee la, xawma turam nag, waaye boo ko déggee muy wax dafa rëy làmmiñ, wallahi alazim, te li muy wax dara du ci dëgg, ay musiba neen, ay waxi kéeféer lay wax. Nañ ko déglu, suñ ko dégloo ba pare ñu ñëw ñu indi ci ay leeral.
Du loolu du xam-xam. Yoonu murit bokkut ak ab xam-xam. Am na ñoo xam ne bi ñu ci Sëriñ Tuubaa salma sixta leen tudd, mooy doyloo seenu xam-xam ba tudd loola neex laajal, te dañ daan tontu liñ leen di laaj de. Te ba ñu dikkee, sëriñ bi di leen a jommal, ñu jébbal ko seen bopp. Ak murit day moroomum lislaam. Xanaa xamoo loolu? Déedéet de, dama lay wax. Waa Sëriñ Tuubaa xam na tur yi, xam na baatu muslim, xam na moomin, xam na loolu. Bu fekkoon doy na, du andi weneen tur di woote muridullahi. Boo yemee ci njullit doo doonu murit. Loolu moom ñëpp ko war a xam. Ah, Sëriñ Tuubaa bi mu wootee yoon wii, bu fekkoon ni.
Waa mbokk yi, foofu li si jiitu man mu ne sëriñ bi xamoon na baatu muslim ak baatu mu'min, waaye mu bàyyi fi yooyu yépp dem jël muridullah. Nee na loolu moom moo gën. Te bépp jàngkat xam nga ne Yàlla subhaanahu wa taala dafay takkal nit ay garaat, ñi nga xamante ñoom ñooy ay jaamam. Nit ki su fekkee da ngay soog a dugg ci lislaam wala amagoo yenn garaat yi, lañ lay tuddee muslim, fekk dangaa jébbal sa bopp Yàlla. Waaye fan ngay amee grade bi gën a kawe mooy mu'min. Moom lay diingat. Nee na murit moom moo gën muslim, moom moo gën mu'min. Laa ilaha illallah. Loolu moom du diine. Moo tax wax nga ko, nee nga yoonu murit bokkut ak lislaam, kon leneen la. Ba pare nee nga yoonu murit kenn du ci nattee xam-xam. Bu dee lislaam de moom xam-xam la ñuy nattee nit ñi. Xam-xam, Yàlla subhanahu wa taala mu ne yëkkatil na daraja ñi nga xamante ni ñoom ñooy borom xam-xam yi. Naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba pare di ko jàngale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ne bàyyi naa leen ñaari mbir, bu ngeen ci ngoyee du ngeen sànku, muy téere Yàlla bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te loolu xam-xam jàng moom mooy tax nga xam ko. Yàlla nee na ñi nga xamante ñoom ñoo ma gën a ragal ci sama jaam ñi mooy boroom xam-xam yi. Yow ngay doy dal xam-xam. Waaw, seen yoon de, bu leen neexee ngeen doy dal xam-xam, parce que ñi amul xam-xam dong ñoom ñoo fay wax, ñu mel ni yow ak Gana Messere Bichri, Saliou Samb ak ñeneen ñi nga xamante ni mi ngi noonu. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Nañ ko déglu.
Loolu moom ñëpp ko war a xam. Ah, Sëñ Tuubaa bi mu wootee yoon wii, bu fekkoon ni man rakkaay yu doy ku ko def ku nekk matu ko ci yow, wala yoon yi daa ñëw bokk pour gën a defaraat sa njullit ba mu gën a baax. Sëñ Mbàkke Buso lu muy jébbalooti du ko mat. Du loolu du xam-xam. Yoonu murit bokkut ak ab xam-xam. Am na ñoo xam ne bi ñu ci Sëñ Tuubaa salma sixta leen tudd, mooy doyloo seenu xam-xam ba tudd loola neex laajal, te dañ daan tontu liñ leen di laaj de. Te ba ñu dikkee, sëriñ bi di leen a jommal, ñu jébbal ko seen bopp. Ñii fa cër yéen amoon ci Yàlla kenn xamut nu mu toll. Sëñ bu Jóob ba xam ni Sëñ Tuubaa mayoon muy yendu ji àjjana, boori 17 heures lay ñibbisi. Ah, kooku def nga ne ba kenn la bit bu set yow àjjana nga jëm, bisi day yendu. Nga xam ne fa.
Dégg nga ko, nettali yii rek moom la ñuy amee ay taalibe. Koo xamante nee na bés bu set nga yendu ji àjjana ñëwaat te deewoo. Laa ilaha illallah. Gis nga, àjjana mbiru kumpa la.
Yowmal xiyaam mbiru kumpa la, lépp lu fa nit di nettali, Yàlla moom moo koy nettali wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Comme ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali nañu ne Bilaal de moom dégg na ko ay tànkam ca biir àjjana. Loolu dañ koy gëm, yonent bi moom moo ñu ko wax. Waaye yéen seen wax yi nii rek, ndax dañ koy gëm noonu aveuglement, aveuglement nii? Yàlla nañu Yàlla musal ci réer, Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Billaahi, lii yépp ci màndarga mujjum jamono la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko, nee na mujjantelu jamono dina dem ba ñi nga xamante ni ñañ la ñuy wóolu ñuy wax mooy ñi nga xamante ne xamuñu. Ndeysaan, ñi xam nag ñu desal leen ginnaaw, kenn du leen tàllal micro, kenn du leen wax waxal. Lii mooy màndarga mujjum jamono. Kii wallahi alazim, man jëmmam ji su ma ko gisee, nit ku ñeme Yàlla mi ngi nii. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu.
Yendu ji àjjana, boo di 17 heures lay ñibbisi. Ah, kooku def nga ne ba kenn la bit bu setee àjjana nga jëm, bisi day yendu. Nga xam ne fa ngay waxtaan jee 17 heures ngay ñibbisi.
Te jébbalu na.
Ah, nu mu loolu la def. Te lu mu mujjee jébbal boppam Serigne Touba rek.
Jébbalu rek a baax.
Maa ngi dégg, jox boppam Serigne bi. Serigne Modou Fadiama Niang di dégg malaaka yi déyante, te lu mujjee jox boppam Serigne Touba. Nag ak taalibe daa bokkut ak yooyu. Am wilaaye gën a mag may wut ak taalibe, raw ci xam-xam may wut ak taalibe, jaamu Yàlla gi gën a sell may wut ak taalibe. Moo tax ko defee ni ak murit ak jaamu lañ ciy wut, kon xamoo ak murit ba tey, xamoo ko, déedéet. Problème bi nag.
Waaw, bu dee lislaam de moom, Yàlla li mu wax: inna akramakum indallahi atqaakum. Ki gën fa Yàlla ci yéen mooy ki ragal, ki gën a ragal Yàlla. Te ragal Yàlla, jaamu Yàlla moo koy maye, bàyyi def ndigal yi, bàyyi tere yi. Waaye bu dee seen yoon wi nag moom, bu leen neexee ngeen wax.
Foofu rek la nekk. Yaa ngi dégg, Serigne Touba feeñal ko. Moo tax Serigne Touba def Cheikh Ibra Babul Mouridina. Ki muy def Babul Mouridina mooy ki nga xam ni yëfam yii moo ci man. Babul Mouridina, ki koy doon di ku man ci lislaam a koy doon, déedéet. Bu doon ku man ci lislaam a koy doon, keneen a koy doon. Du ku man ci xam-xam wala ku man ci leneen, déedéet.
Xam ngeen li mu junj foofu, mu ne Baabul Muridina ku koy doon mooy ki nanguwut a jaamu Yàlla. Moo tax mu def ko Cheikh Ibra, parce que du julli, du woor, du dem Màkka, du joxe azaka. Yéen daal noonu ngeen di nattee, noonu ngeen di joxe seen garaat. Lislaam de du joxe noonu garaat. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azzalimina.
Doon keneen a koy doon, du ko man ci xam-xam wala ku man ci leneen, déedéet. Li mu woote, ki ci man kookaay doon buntu bi yëf yi, ku dikkati jaar ci, mooy ak taalibe. Cay Sëriñ Tuubaa andi loolu. Kon yeesal a tax bi mu yeesalee ba sàmm li fi woon, mu samp lool, loolu ma sàmm.